Xam ngeen gàcce gu gudd moom gu gàtt ko gën. Moom dina ko joxe, mais léegi lan mooy solution bi laa bëgg a xam man. Léegi dañuy toog di jooy wa ngeen fàttale ko lii ñuy dund nii yëpp. Sunu papa Sidy Lamine Niasse waxoon na ko, yal na ko Yàlla yërëm, woyofal suuf ci kawam. Waxoon na lépp, bépp situation boo xam ne ñun ñu ngi koy jànkonteeg suñu digganteeg Macky Sall rek. Billaahi, papa Sidy Lamine Niasse résumé woon na ko. Mais président, yal nañu Yàlla àtte ak yow. Président Macky, Yàlla nañu Yàlla àtte ak yow digg bëccëg nag laa wax nara kàmm bu mu bàyyi sax ba ñu dem fële. Yàlla nañu Yàlla àtte ak yow fii. Est-ce que xam ngeen ne direction générale des élections bañaan na? Léegi dañuy toog xaar le 6 encore, incha Allah, ba xam fa. Non, man sama kam-kam jeeg na, sama kam-kam jeeg na. La pël ba wakkoon jëlal parole, yaa war a wakk. Mu ne man kaw ma lu ma war a wakk. Waaye billaahi, bu ngeen bëggee dégg dëgg, Sénégalais yi, man yéen lay delloo yëf yi, di leen laaj maanaam léegi lii lu ciy solution. Xam ngeen gàcce gu gudd moom gu gàtt ko gën. Moom dina ko joxe, mais léegi lan mooy solution bi laa bëgg a xam man. Léegi dañuy toog di jooy.